Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Gën a taxaw physiquement si lu ñu sama bët may nag.
Mbokk yi, arbitre xool na leen ba noppi, ñoom ñaari bëri. Mbokk yi, dinaa leen tey la bésub 5 juillet fii ci arène nationale, Bamba Milano ko fi woo.
Waaw, diggante Modou Feugeula.
Diggante Modou Feugeula ki nga xam mooy Njaxas gi.
Mooy njaxas gi.
Njaxas gi jóge Grand Dakar.
Modou Feugeula mu ngi bàyyi ko fi nga xam mooy jàmm gën si Kambaaw, jàpp Lansar.
Di rakk ci Feugeula.
Di rekk si Feugeula. Arbitre sifflé na.
Modou Feugeula.
Waaw, ku ci ne tekki nga sa sekoor borom sànni. Da ko wàcc na yee am wala lan.
Ak njaxas gi.
Ndeysaan. Tibb na suuf raxasuma. Modou Feugeula moo ñu wan ginnaaw. Moo ñu wan ginnaaw. Leewtoo da ko wàcc, dara xewul. Round d'observation ba léegi dara xewagul. Waaye ba léegi. Da ko wàcc, dara xewagul ba léegi. Leewtoo rek taxaw. Leewtoo sa jaamul. Round d'observation.
Waaw.
Da cay war.
Mënul ñàkk ci làmb.
Parce que bis bu toll nii Bamba Milano woo la fii. Ah, bis bu neex la. Ki nga xamante ne mooy njaxas gi. Daanaan la.
Daanaan la, bëri kat la.
Boobu ba léegi maa ngi koy seetaan fii, mais ay combat yi extraordinaire ak ay jël yi rëy lay daan fii. Mais li ma la mën a xamal, mu ngi jàkkaarloog tey ki nga xamante ne mooy Modou Feugeula. Xam nga Feugeula mooy sama mag rek, doy na, doy na. Waaw, te Modou Feugeula nee naa la bés bu fonkee entraînement dëgg daanaan la. Seetaan naa ko fi mu bëree si te 205 la mujj. Njaxas gi mu ngi tagg wàcc. Mu ngi tagg wàcc di daje seex moom.
Maa la wax loolu.
Doxee na latéral.
Doxee na latéral.
Modou Feugeula wàccee na.
Modou Feugeula.
Deux pieds gauche.
Njaxas gi. Cadré na ko dem.
Nee na bëre ba du déggoo. Kuy jëli ci sa morom da lay gis. Mais xeex ba day déggoo.
Njaxas gi.
Xeex ba day déggoo. Njaago njaxas gi. Njaxas gi mu ngi cherché. Modou Feugeula bëgg a xeex. Waaw, njaxas gi dafa bëgg a bëre, dafa bëgg a bëre. Njaxas gi da nga war a xeex. Waroo ñëw gauche ko. Jël na droite bu dal. Paqueté na ko. Plaqué na ko, mbot na ko. Dara xewul, doorante. Jàppante, dara xewagul. Nee naa la day neex. Day neex, njaxas gi mu ngi cherché.
Modou Feugeula bëri kat la, mbokk yi.
Mu ngi cherché.
Xale bëri na bëgg saako.
Dara xewagul. Jàppante. Ah, Modou Feugeula fi ñu ko jàpp baax na. Mu ngi jéem a génn. Wàcc na. Wàcc na, jàpp na si téere bi. Mu ngi def recul, jàpp na si téere bi. Ja bàyyi na téere ba, jàpp ca ngemb ga. Njaxas gi dafa mel ni moo xaw a ëpp doole. Gis nga fi mu jàpp, mu ngi koy xëcc rek muy ñëw. Ma ngay dajale.
Moo koy dajale, mbokk yi.
Modou Feugeula, sa loxo bi fi mu nekk si biir neexuma.
Dajaloo Modou Feugeula ba doon lu la métti.
Fa mu ne ci biir neexuma sa loxo bi. Ah, arbitre àtte na, àtte na. Ñoo ngi xeex, dañoo merante, dañoo merante. Nee na leen lii mooy lamb. Ma ne lii mooy lamb.
Waa njaxas gi Modou Feugeula.
Lii mooy lamb.
Gis nga ñaari xale yi yow.
Xeex bi mënut a ñàkk.
Gis nga ñaari xale yi.
Xeex bi moo war a ñàkk.
Julli reer ak reer julli.
Ma ne julli reer ak reer julli yëpp taxul ne benn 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 mu raw ca.
Maa la wax loolu.
Boo ca def baax na.
Boo ci def baax na.
Waaye lii neex na, ñoom ñaar ànd nañ naani soow.
Njaxas gi naani na soow.
Dañuy naani soow.
Modou Feugeula naani na soow.
Li ma la mën a xamal mooy.
Attention.
Bamba Milano.
Attention.
Gàcce ngalaama. Bamba Milano. Gàcce ngalaama.
Gàcce ngalaama.
Dëgg nga.
Nga lu neex.
Waaye combat bi nga tëgg. Waaye yow.
Ànd naa ni sow da cay neex.
Da cay baax. Loolu mënul ñàkk ci lamb yi xale.
La ca gannaaw bal bay tàkk. Boo ko sóoraale doo tiire.
Déedéet.
Baba Milano tëgg nga.
Lamb ñoom la.
Doo ragal.
Lamb garmi la. Lamb ñar jàmbaar la.
Ah, combat bi neex na.
Ko su moom naan ko naanal.
Li ma tax importance coach fii la baaxee. Ndax kii dem na ardo, yaa gis kee mu ngi dem ardo, coach am mu ngi si wetam. Mais kii coach am dañoo dëpp seesam.
Mbokk yi, Njaxas gaa ngi doon xale bi CB bi. Njaxas gi jóge na ci ardo bi mbokk yi. Bamba Milano mu fi woo tey. Mbokk yi, ñaari xale yi ay ndaanaan lan.
Man damay fàtte sax sama caméra bi.
Waaw. Mais topp lamb yi neex. Arbitre avertir na leen ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ko yëpp ku ci nekk jël na avertissement. Déedéet.
Si daan na mbokk yi.
Arbitre sifflé waat na.
Diggante Njaxas gi.
Diggante Njaxas gi, Njaxas gi ñëwoon ginnaaw. Moo ñëwoon kanam, ki nga xam ne mooy Modou Feugeula moo ñëwoon ginnaaw.
Maa la wax loolu.
Dagg wàcc da cay am ba léegi. Ñamante nañ góor balaa nga koy yëpp da koo ñam. Ñamante nañ.
Maa la wax loolu.
Ah, Njaxas gi raxasoo na suuf. Mais Njaxas gi warul daw xeex bi. Yooru bi mu yooru sànq neexuma si làmb.
Waaw.
Mais nag Njaxas gi on dirait que moom deux pieds lay bëree. Wala kii mooy Modou Fula Feugeula mooy changé ay pieds.
Daanaan la Modou
Waaw, parce que deux pieds gauche laa gisoon, mais instant fi mu toll nii bëre ba day déggoo waaye xeex ba du déggoo.
Maa la wax loolu.
Ki nga xamante ne nii mooy Modou Feugeula, su ma sañoon pied gauche am lay teg, du teg pied droit am. Parce que ni bu ko defee rek bëre bi bu déggoowee rek kee mooy gën a gaaw.
Maa la wax loolu.
Ah.
Mbokk yi, ko su ma wax noonu ñaar xale yi.
Ak Lewato ba léegi. Njaxas gi cadré na ko. Njaxas gi cadré na ko, bàyyil galaaj bi. Bàyyil galaaj bi. Njaxas gi da ko cadré.
Maa la wax loolu, Njaxas gi da ko cadré dox ci jëm ci kaw.
Ba léegi cadré na ko, ñu ngi dox latéral.
Ñaari xale yaa ngi noonu. Njaxas gi la.
Ba léegi ñoo ngi doxee latéral.
Attention.
Dàq na ko, génn na, génn na, génn na, génn na, génn na. Daan na ko, daan na ko jël bu rëy. Maanaam aller retour la ko def. Daan na ko, moo mën a bëree. Waxoon naa la ko, nee naa la su ma sañoon pied gauche lay teg.
Njaxas gi yow.
Newoon naa la na teg pied gauche.
Mais xale bu Grand Dakar bi Xale bu Grand Dakar bi.
rek. Day jëngante bëre bi.
Waaye Njaxas gi yow.
Bu dee toppee tànk day jeex.
Njaxas
Daan naan la Grand Dakar la waree.
Daan na ko jël bu rëy. Daan na ko jël bu rëy.
Mbër la.
Waaye bu bëri.
Bëriwul mbër la.
Waaye xale bi CB bi. Waaye Njaxas gi daan na ko yow. Waaye ci gis nga Njaxas gi yow. Xale bi gis ngeen jeunesse. Waaye gis nga Njaxas gi. Gis nga Njaxas gi. Waaw, daan na ko jël bu rëy. Daan na ko jël bu rëy. Njaxas gi. Njaxas gi daan na ko jël bu rëy. Waaye ci nga Njaxas gi ni mu bëre.
Waaye xam nga Njaxas gi ni mu bëree yow.
Gis nga Njaxas gi. Daanaan la. Waxoon naa leen ko. Waaye man de ragal naa la. Maa la wax loolu.